Yow nga ne sa benn xarit dafay dund extérieur, moom ak ay waajuram. Léegi mu ñëw vacances, ñoom ñett ñëpp, moom ay famille am, merci Marichou, moom ak ñaari waajuram ñu ñëw Sénégal vacances, parce que yow fa nga nekk di dund ni actuellement. Léegi yow nag, comme sa xarit la, nga ñëw dëkk seen kër. Léegi ngeen génn dem benn soirée, voilà, mu am lu mu la jox, cela veut dire suus boobu moom la la jox. Ngeen ñëw, voilà, nga def naka sudul noonu, ndax nee nga da ngay tàggalikook sa sago boo jëlee suus boobu. Léegi après nag nga tëdd yow di nelaw, nga tëdd di nelaw, mais ba ngay tëdd di nelaw boobu, néeg bi comme dafa tàng, nga def yaramu neen, nga def tuunu neen.
Non, ci guddi ci fajar si ba fi ma nekk ci la courant coupé, léegi commencé tàng.
Ah ok, néeg bi am na ventilo, xaw ma clim, mais comme courant dafa coupé, yow nga préféré def yaramu neen, voilà, simmi lépp daal def tuunu neen. Léegi ba nga tëddee noonu di nelaw, fajar gi jot, suba teel gi, sa yaayu copain bi ñëw ci biir néeg bi pour yee la.
Waaw, pour ma jóg yow ndékkee sa bopp, affaire yooyu moom.
D'accord, léegi ba mu ñëwee pour yee la nag, mu ñëw fekk la nga def tuunu neen, dangaa jaaxaanoon wala dangaa tëdd dëpp?
Dama tëddoon normal comme ni ñuy tëddee, mais depuis jour boobu ba léegi nag mënatuma am jàmm. À tout moment dafay woo, dafay proposé.
Xarit bu ñu jiitu, wuy ma, xaar ñu, ñun ñu ñëw, doxal ndànk pa boo dawee ñun duñ la mën a topp, day métti, bàyyi ñu def ko pas à pas. Léegi ba mu la bettee noonu, nga ne da nga tëdd normal, cela veut dire da nga tëdd peut-être jaaxaan. Jaaxaan nga tëddee wala côté wala dangaa dëpp, xarit? Na wax ak jëkkër ji bu fekkee, parce que boo ko mayee te jëkkër ji nangu koo jël aussi, day doon problème. En tout cas merci ci message bi. Waa ñëwal ma ci sama xarit.
Man maa ngi ci dama am sax benn xarit boo xamante ni France la nekk.
Waaw.
Waaye bu ñëwee Sénégal daf may woo, man ak moom ñooy passé vacances bi yëpp.
Xarit bu góor wala bu jigéen?
Sama xarit bu góor.
Ok.
Waaw, léegi bu ñëwee rek daf may woo, léegi moom ak yaayam ak papaam ñooy ñëw fii ñu vacances Sénégal.
Bu dee da nga def écouteur wala haut-parleur, dindi ko s'il te plaît.
Non, defuma haut-parleur, damay bañ ñu xàmmee sama voix parce que.
Ok, waaw.
Sama numéro bi lay woowee moo tax.
Ok, waaw, vas-y.
Yaa ngi comprendre? Léegi bu ñëwee Sénégal ñooy passé lépp, daf may invité, ñooy ànd, xam nga góor ak góor rek ñooy defandoo lépp.
Ok.
Léegi am benn jour boo xamante ne dañ demoon soirée bi, ma ñëw ñibbisi. Léegi bi ñu demee soirée, dafa am suñu ay xarit ñu tasanteel, ñu may ma benn affaire nag. Affaire boobu noonu, boo ko jëlee da koy taxalikoo ak sa sago quoi, benn genre drogue la.
Waaw.
Suuf la tudd, waaw.
Lan la tudd?
Yaa ngi comprendre? Ñu naan
Pëf.
Suuf la tudd, suuf lañ koy wax fii Sénégal quoi.
Pëf wala puuf?
Suus, suus lañ koy wax fii Sénégal.
Suus.
Waaw.
Ah, suus, waaw, ok.
Waaw, léegi nag bi ñu ko bayee, man ak moom guddi gi loolu ñu nekk si dëkk bi plané ba heure bu tëdd, fekk moom dafa waroon dem Dakar si guddi gi.
Waaw.
Léegi man comme que moom vacance bu daan ñëw, man ak moom day nekk, damay ñëw fi gunge ñu nekk. Léegi ma dem fa këram laa waroon fanaan quoi. Léegi sama xarit bi moom léegi dafa dem Dakar si guddi gi, moom dafa continuer. Léegi yaayam laa fa nekkal, am ak femme bi liggéey foofu si biir kër gi.
Merci
Sama xarit boobu noonu. Waaw, sama xarit boobu noonu, moto bi may dawal nii, moom ko jëndal, moom bu nekkee fii lu ne la may defal. Léegi ma tëdd si néegam di nelaw. Léegi nag ci biir guddi gi noonu, ci fajar si noonu, courant dafa coupé. Léegi bu courant coupé, ma jóg si néeg continuer tëdd noonu, xam nga néeg bi dafay tàng.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Fi ma nekk nii di sama bakkan bi dama ko xaw taf booda.
Waa, si si.
Léegi nag ma ñëw ci meeku noonu, ci meeku parce que tàng na, courant coupé na, ma ci meeku noonu, solu ma dara, ma tëdd. Léegi nag tëdd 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 ba ay 10 heures, 11 heures noonu. Léegi yaayam ñëw ubbi buntu bi quoi, pour wax ma ni ma naa jug sàkku préparé bi affaire yooyu. Bi mu ñëwee nag fekk man soluma dara. Yaa ngi comprendre? Léegi nag tëdd naa jug dem sangu def affaire yooyu noonu. Moom nag affaire bi jëlu ko, jàppee wóolu ko raw quoi. Léegi nag.
Attends, bala yaay ji bettee nga ne lu xew, j'ai pas compris.
Bi ma bettee noonu, daf ma doon, dafa ñëw di ma yee pour ma jug dem sangu.
Ok, mu ñëw fekk la nga def tuunu neen ci biir néeg bi, waa.
Bu mu ñëwee fekk ma ma def noonu. Léegi depuis jour boobu ba léegi nag moom mayu ma jàmm. Chaque instant day bëgg di ma woo pour ma ñëw foofu noonu, lu ne la may lu ne la may wax. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Te man kooku te moom doomam Sama boobu sama xarit la, moto bi may dawal nii wax moom ko jëndal, kon am na loo xam ne xajul sama diggante man ak.
Attends, attends, xaaral ma expliquer, parce que li ngay wax ñu bari dégguñu ko, nit ñi comprendre ñu. Damay jéem a expliquer, man mii am na yu ma ci rëcc, mais je pense que j'ai un peu compris. Yow nga ne sa benn xarit dafay dund extérieur, moom ak ay waajuram. Léegi mu ñëw vacances, ñoom ñett ñëpp, moom ay famille am, merci Marichou, moom ak ñaari waajuram ñu ñëw Sénégal vacances, parce que yow fa nga nekk di dund nii actuellement. Léegi yow nag, comme sa xarit la, nga ñëw dëkk seen kër. Léegi ngeen génn dem benn soirée, voilà, mu am lu mu la jox, cela veut dire suus boobu moom la la jox. Ngeen ñëw, voilà, nga def naka sudul noonu, ndax nee nga da ngay tàggali koog sa sago boo jëlee suus boobu. Léegi après nag nga tëdd yow di nelaw. Nga tëdd di nelaw, mais ba ngay tëdd di nelaw boobu, néeg bi comme dafa tàng, nga def yaramu neen, nga def tuunu neen.
Non, non, ci guddi ci fajar si, ci fajar si ci la courant coupé, léegi commencé tàng.
Ah ok, néeg bi am na ventilo, xaw ma clim, mais comme courant dafa coupé, yow nga préféré def yaramu neen, voilà, simmi lépp daal def tuunu neen. Léegi ba nga tëddee noonu di nelaw, fajar gi jot, suba teel gi, sa yaayu copain bi ñëw ci biir néeg bi pour yee la.
Waaw, pour ma jóg yow ndékkee ak sa bopp, affaire yooyu moom.
D'accord, léegi ba mu ñëwee pour yee la nag, mu ñëw fekk la nga def tuunu neen, dangaa jaaxaanoon wala dangaa tëdd dëpp?
Dama tëddoon normal comme ni ñuy tëddee, mais depuis jour boobu ba léegi nag man mënatuma am jàmm. À tout moment dafay woo, dafay proposé.
Xarit, bu ñu jiitu, wuy ma, xaar ñu, ñun ñu ñëw, doxal ndànk pa boo dawee ñun duñ la mën a topp, day métti, bàyyi ñu def ko pas à pas. Léegi ba mu la bettee noonu, nga ne da nga tëdd normal, cela veut dire da nga tëdd peut-être jaaxaan. Jaaxaan nga tëddee wala côté wala dangaa dëpp, xarit? Jaaxaan nga tëddoon wala ci côté bi nga tëddoon wala dangaa dëpp?
Jaaxaan.
Daa tëdd jaaxaan, cela veut dire waa Yàlla en l'air daal, wane ko waa Yàlla en l'air, yéen a ma gën a mu ngi ci, mu ngi noonu. Léegi nag ba yaayu xarit bi dugg see, moom daal lu mu jàkka, lu mu njëkk a gis mooy abajadda la njëkk a gis. Ma ne ko abajadda, yéen a ma gën a naw, nee naa leen suba teel bi, waaw, góor ñi daal moom, voilà, certains ci góor ñi, pas ñëpp.
Léegi nag depuis boobu ba léegi nag moom.
Waaw Modou, doo bàyyi ma duul tuuti nag. Modou nag du déglu. Modou, dama lay wàccee de, bàyyil ma duul tuuti nag, maa ngi duul kaa bi pareegu ma, ñii comprendre ñu.
Damay dawal moo tax dama bëgg expliquer lépp.
Waaw, bàyyil ma pare, bu ma duulee ba ci cëppaandaw ba, après ma ne la feu vert, mun nga départ, nga doogay dem. Modou, dangaa yow du ñàkk ne maag yow yëpp weeru baraxlu lañ jiddu. Pourquoi pareegu ma duul sax, Modou bëgg a fël sama gémmiñ. Wuy ma, nee na nag yaay xale bu góor bi boobu ba léegi daal, moom daal daa mel ni xorondom ci néeg bi. Modou, soxla woo café? Modou ne ko déedéet maman, merci beaucoup, c'est gentil. Modou xamul lu xew, ndax moom benn innocent la, waaye yaay ji xam na lu mu gis, xam na lu ko perturbé. Yaay ji daal mu ngi dugg ci néeg bi mel ni daal lu ku réer la, lu mu kuy seet lu mu réerlewul. Waa léegi Modou, tu peux partir léegi. À vos marques, prêt, partez. À vos marques.
Waaw.
Ñëwal.
Depuis ce jour boobu noonu ba léegi nag man mënuma may jàmm. Léegi man même su ma ñëwulee si kër gi sax, sama xarit bi sax daf may woo téléphone ay appel yoo xamante ni daawu ma ko woo. Yaa ngi comprendre?
Kan la, sa xarit?
Ma ñëwee du ma, waaw, léegi sax déedéet, sama yaayu xarit bi.
Ok.
Léegi sama xarit bi moom, léegi man sama xarit bi moom bu daan ñëw, léegi comme que dafa dem Dakar, dama daan doon sonn suñu kër ba mu dellu si, mais depuis boobu ba léegi moom daf may forcer toujours pour muy fanaan ci biir kër gi, te man comprendre naa, xam naa ni fan la dëgg dem.
Ah, moo gën ci yow de, bu ma def comme waajale naan ma comprendre ma waa.
Non, non, man xam naa fan la bëgg dem, mais depuis boobu ba léegi dama koy daw, mais man mënatuma am jàmm. Heure bu ne la ma may woo, heure bu ne, heure bu ne. Looloo tax nag ma ne dinaa la woo. Léegi man sama xarit bi dem na bu benn moment moom daf may wax naan ma yow lan moo tax ñëwatoo ci kër gi, mais man loolu du àdduna du yàgg ma expliqué ko. Mais man xam naa au fond lan moo tax ñëwatuma ci kër gi, parce que yaay bi ma sonnal sonnal boo xamante ne mënuma ko expliquer.
Il faut nga freiner yaay ji nag, xarit. Il faut nga freiner yaay ji de, parce que yaay ji yàgg xooñ lay niroon nii, sérieusement.
Xam naa loolu.
Waaw, moo tax nag éviter di gisee ak moom foo xamante ne sa xarit nekku fa, te kër googu bu fa dugg tànk sa xarit nekku fa. Boo nammee mère bi, bu la moom ci boppam bu la nee sama yaay nee na gëj na la dégg, demal nga seeti ko, parce que mère yi yooyu la ñuy def, après dañ lay jaxasee xale yi, doom ji.
Wax na ma loolu ndax waa passé naan ma sama yaay nee na ñëwatoo ci kër gi.
Waa kay, du gis nga mu ngi commencé di la mettre en mal ak doom ji pour nga culpabiliser wu, bu ko defee nga ñëw, bu dugg ci piège bi. Dawal ca ba ngay ami tànk. Jéeg ñii ay jéeg lañ, dañ leen di yàq. Parce que dinañ la def loo xamante ne yow dootoo soxlaati xale, te yow xale nga, ku dégg xam ne xale nga. Bul dugg ci piège yooyu.
Xale bu ndaw la, am naa 28 ans.
21 ans kese nga am. Yow yaa ngi doogay fett ci nen xarit ba pare. Awra gu fresh nga yor, awra gu frais nga yor, pardon, parce que un la ñuy wax, un P. Voilà, awra bu frais nga yor ba pare, yow da nga frais.
28 ans, 28 ans.
28 ans. Ba léegi 28 ans ci góor, góor bu am 28 ans, yow kii fettagul sax ci nen, da ngaa xam jigéen. Kii lu muy rek ah?
May bes traité ba gaa bi rus naa si yooyu nag yow.
Kii bu ma ko xëtee. Kii xam na ñam na jigéen bu yàgg, kii ñam na cuu, ñam caa, ñam cararar kii.
Xoolal, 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 xoolal. Après bu fekkoon kii ni damay yónnee vocal yi ba maire bi doon yónnee ci sa WhatsApp, boo ko dégloo di nga comprendre.
Vocalu maire bi?
Waaw.
Vocaux yi la maire bi envoyé, waa envoyé ma ko, su ma paree déglu ko. Nee na dafay génn ak benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi dafa nekk, moom wootewul Sénégal, extérieur, du ma wax fan la, mais extérieur la may wooye. Moo xale bu jigéen bi fii lañ nekk. Xale bu jigéen bi nag papaam la dëkkal ak tantaam, yaayam mu ngi Sénégal. Léegi ñoom ñaar nag dañ nekkoon ci biir néeg bi, kër xale bu jigéen bi ci boppam, kër tantaam ak yaay ak papaam, di def tuunu neen, di def na woon fa woon, parce que tàmm nañ koo defante. Sauf que ñoom ñaar bu ñuy defante yooyu nag, dañuy filmer seen bopp. Yow kii di ma envoyé lii, yenn saa xale bu jigéen bi def appel naka, def vidéo bu baax, wane ci kanamam, def ci yu doy waar, yóndee ko xale bu góor bi. Léegi ba leen tante ji fekkee tuunu neen ñuy def naka sudul noonu, tante ji këf téléphone xale bu jigéen bi. Ba mu jëlee téléphone bi nag di foyete noonu, gis ci vidéo yi xale bu jigéen bi doon envoyé xale bu góor bi, yu mu ciy def yu doy waar yooyu, ak li ñu doon filmer seeni laalante. Moom nag laalante yi bañ koy filmer, moom kanamam feeñul. Par contre xale bu jigéen bi kanamam mu ngi doon feeñ ci kii bi, kanamam mu ngi doon feeñ ci vidéo bi. Léegi ci noonu nag, ah, tante ji xam naa mën na ko génnal parce que du fa fanaan, c'est logique. Mu daal di dem yoonam. Léegi ba mu demee nag, tante ji jël vidéo yu mu gis ci téléphone naka belle-fille bi, mooy doomu jiitleem bi, daal di koy transférer ci propre téléphone am. Ba mu paree nag, xam naa jëlaale na ci numéro waa ji ni, mu woo waa ji nag téléphone, ne ko damaa bëgg ñu toog ñu waxtaan man ak yow. Cela veut dire taaj ko teesante. Xam naa ne nag suite bi du waaw, xarit falaa yemoon, ñëwal ci suite bi. Léegi ba mu la woowee ne la nañ gisee.
Léegi après daf ma waxoon ne ma man ak yow dama bëgg ñu gisee, ñu toog waxtaan.
Ok.
Ma ne ko man moom wax dëgg Yàlla am naa kersa gisante ak yow. Bëgg naa li ñuy wax alors que nañ ko wax à téléphone quoi. Man ma comprendre, après yow tamit nga ma comprendre. Mu ne non, non, il faut que ñu gisante, mais après damay constater moom si biir waxam.
Waaw.
Li ko maam li ko ñor dëgg dëgg dëgg, xëy na du suñ gisante pour gisante toog waxtaan nii rek, parce que moom wax na ma si biir waxam ne ma vidéo yi rafet yi nga doon envoyé sama doom bi gis naa ko. Après man wax boobu moom daf ma xaw a soge quoi.
Waaw.
Mu ne pourquoi moom mu wax lii nii, lan moo tax mu xalaat loolu ba war a wax ay vidéo yi rafet yi nga doon envoyé sama doom gis naa ko. Mu ne yow war nañoo toog waxtaan saa kenn xamal ñu dara quoi. Affaire boobu man daf ma xaw a soge wax dëgg Yàlla.
Ok.
Daf ma wax nag li may gisante bi nee na ma jullit moo koy wax doomam bi. Man tamit loolu moo xaw a téye sama xel. Man après man comprendre ma, est-ce que waxtaan kese moom moo ko ñor?
Ba léegi comprendre lan moo tax mu bëgg la iri.
Waa si.
Ah, ndeysaan. Mu ne ko xarit, ñaataat nga am?
Non, man am naa 26 ans, 26 ans. Bientôt 27 ans.
Cela veut dire yow tante ji moom bëggul wax ak yow lim la bëgg a wax, bëggul la ko wax ci téléphone, moom dafa bëgg seen bët yi ñeent. Nga ne yow comprendre le pourquoi muy insister ci gise bi.
Waaw.
Ndeysaan. Ku la sàkk yow?
Yàlla suñu borom.
Ah, Yàllaa la sàkk. Est-ce que comprendre nga fi may laajee ku la sàkk?
Je ne sais pas, après ñoom explication ma comprendre.
Sa biir tubéy bi, te tubéy bi laa ba xam kaljon tooj na awra ou pas. Xam naa ne doo ma ne déedéet, même bu dee.
Waaw, ça va, sant Yàlla, alhamdulilah, ñu sant Yàlla.
Ah.
Parce que après
Xam nga yéen buñ leen di naan ngeen yor awra gor, du ngeen yor awra gor yéen daal.
Parce que
Da ngeen di am ay xarit, may ma ma duul laax, may ma ma duul ba pare. Da ngeen di yor ay 20 ans, ay 15 ans, ay 19 ans. Da ngay gis xale 15 ans sax mu yor loo xam ne, merci sœur, mu yor loo xam ne borom 40 ans moo koy yor di diisal ay kaljon.
Ba pare ñeme sol lu ne ñàpp ñàppaaral si sa taat yi di wane ne yow daal yaa yor lu baax yow. Pourquoi? Nga xam ne jeeg jaa ngi ci kër gi, mère yaa ngi ci kër gi, Yàlla bu ku kenn kuy sëy ci biir kër gi nag dina gis chaque fajar nga xam ne góor yu góor yëpp sax amul exception, góor yëpp suba teel bu jotee seen awra yi abajada lay doon. Bu ko defee nag, ah déedéet, xaaral ma ne certains góor parce que sinon ki ma jur góor la. Certains góor, du ñëpp, certains góor, procureur tam bokk ci, mu ngi noonu, procureur dama ko ragal, pro bokkoo ci. Certains góor bu ñu yeewoo suba teel seen awra yi doon abajada, noonu la ñuy def. Ba pare nag bu ñuy dem ci douche bi caleçon kese la ñuy def, caleçon yoo xamante ne dafa fees a fees a fees ba yow nga foog ne 2 kilo limon moo fa nekk, tellement que awra bee fa fees. Ngeen di jaabante nag mel ni xorondom, douche ba néeg ba, douche ba néeg ba. Léegi jeeg bi nga xam ne nag moom mu ngi ci kër gi kolle jëkkëram moom moo xale yi ñooy concours, maa la gën a ndawle, tiens, maa la gën a ndawle, moom jëkkëram loolu la am. Même pas benn ngëp muy jooy loolu noppeegul ngay romb foofu. Après nag bu ñu defee ñu teg xel ci sa waay Yàlla yi, ci sa waay Yàlla yi ñu teg ci xel. Après ngeen traumatiser doomu jàmbur yi sëy ci kër gi, ngeen pousser leen ñu def loo xam ne seen juróom-ñaari xel mayu leen woon ñu def ko. Avant boo leen ko waxoon ne di nga bés dina jot nga dem tromper sa jëkkër ak frère am, dala naan loolu du mës a am. Fekk yéen a leen di pousser. Sérieusement, il faut ngeen régler. Yow tante bett na yow nga am 26 ans, nga ne yow sa digganteeg Yàlla xamoo ne tante bi li nga doon def gel boobu ci vidéo yi, loolu la tante ji xiif nga ba def ko ko. Parce que jëkkëram def ko ko.
Parce que man li ma jaaxal, am na vidéo yu mu envoyé après moom, après bi mu ne ma vidéo, gis naa vidéo yi rafet yi nga doon envoyé sama doom bi. Am na vidéo, am na ñaari vidéo yoo xam daf ko capturé envoyé waat ma ko, même si numéro bi la ma ko envoyé. Après moom bi ma ko waxee, yow li nga ma envoyé bi pour lan la? Moom dama bëgg nga xam ne man vidéo yi gis naa ko. Man ko ah ok. Après man waxaatuma si vidéo yi, dama bàyyi mu sedd. Moom mu nekk di insister, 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 suñ gisante, suñ gisante. Oh non, non la so.
Xarit, dama ne la bu dee yow it tante ji dalaa ñor, demal defaral ko bagage, parce que dafoo jinne mbeju la. Yow sa bopp jinne kongu la. Xam nga bu baax ne tante ji bu la bëggee gis, ndax yow buñ la nee aanaa ngi nii, xam nga loo war a def ci aana bi. Yow buñ la nee aanaa ngi, xam nga ne da nga war a jugal, xam nga ne da nga war a dugal. Kenn jàngalu la ko. Waaw, yaa ngi nii di jël ci xale yi, 26 ans nga am xale, doo xale.
Mais xam nga bu fekkoon amutoon jëkkër sax après à la règle, mais ku yor jëkkër tamit.
Ragalul loolu, li mu gis moo ko tiital nag. Ma ne ko bu dee jëkkër ji yoru ko day doy waar.
Ah cas man tiit naa daal, en tout cas pour gisante ak moom nag, xaw ma daf ma si sonal.
Kii de boo koy gis mu lay songu xeex.
Du ma la transféré woon audio yu ma envoyé wala soit que vidéo bi mu capturé pour envoyé waat ma ko noonu. Après
Yóndee ma vidéo bi ma xool.
Xaaral ma yónnee benn vidéo bi nga xam ne yónnee nañ ko, ma falaam la ko.
Ayca, flamme ma ko ma xool. Preuve la ñuy wut. Wala nga piéger tante ji rek, booy dem di gisi ji tante ji, bu mu xam ne gel bi mu ngi ànd ak yow, ñu xool lu tante ji di def. Voilà, dangaa bëgg a waxtaan ak man, waa copain dina ñëwaale. Copain bu dee man la, copine bu dee moom.
Moom moo ma ko envoyé.
Waa envoyé ma vidéo bi mu la envoyé noonu, ma ñu xool.
Falaam naa la ko.
Ok, attends ma lukk. Ok, ñëw na. Waaw. Ok. Modou, yow la ñuy déglu.
Allo.
Ma ne ko yow la ñuy déglu, waa léegi.
Moom si téléphone gel bi li jëlee vidéo bi envoyé waat ma ko ne ma gis naa vidéo.
Waaw, cela veut dire vidéo bi daal moom moo doon mballu yóndee ko gel bi. Yow yaa doon mballu di laal sa awra di ko yóndee gel bi, waaw.
Si.
Ok.
Man nag comprendre ma lu tax mooy yónnee waat vidéo yi.
Wàccal, bés boo ko comprendre nga yéegaat, dégg nga, parce que ñun dañuy kaa te yow da ngay caaxaan, waaw.
Daa jël sër bi, ibbi ñaari tànk bi, jël concombre bi dugal si biir Aana Njaay bi di ko riita mbale.
Waa.
Ma
sàcc nga kiiwu Mbooja Mbaay, waa.
Waa.
Waaw.
Waaye merci ba daal damaa seetlu la saa yu ma duggee rek, ah, sama ñaari élément mooy manqué, soit concombre bi manqué wala carotte bi manqué.
Narul wax jàmm kii moo ko xëtee.
Waaye merci man daal sama goro dama ma daa ko defal kese, sama goro daf ma sonal maa gis lu ne la may wax.
Waaw.
Ba daal Benn jour mu ne naa ko defaral café. Ba daa ma dugg si chambre, xam nga may rideau yooyu nga xam ne boo ubbee da ngay gis lu nekk si biti, mais ku nekk
Maa ngi ciy ree sax te xaw ma fu mu jëm, waaye commencé naa ko sign ak suñu xel yu ñaaw. Ñëwal.
Léegi mooy rideau yoo xam ne boo duggee si biir da nga gis ko, da nga gis ku ne, maanaam comme ça boo duggee si, boo taxawee si bunt bi, da nga gis ku nekk si biir, mais ku nekk si biir du la gis. Bàyyi bi si man daal maa bett sama goro bu jigéen, jàpp concombre bi di ko ric si kawam lu am maanaa loo xam ne.
Merci Aphrodite.
Bàyyi bi sama goro concombre bi la jàpp di ko nuuru ba si kii bi lu am maanaa, te kaa bi xoolal du la kese de. Bàyyi bi si dafa amoon benn takkoo bu ko bëggoon foofu noonu.
Ah déedéet, ba wuy ma delluwaatal ci néeg bi xarit, néeg bi nga génn neexuma parce que am na lu ma fa bëgg a xam. Waa goro moom lu mu lay def, lan la la defar loo nga ne café?
Café la ma defar loo.
Waaw, moom lu muy diggante defaral ma café ak mu xam ne yaa ngi ñëw, tuunu neen xaj na fa bay mballu.
Déedéet, dafa tuunu neen de, bàyyi bés si xaaral ma wax la diggante bu ma ko waxee.
Dangaa teel a génn ci néeg bi kat nag ah.
Déedéet, xaaral ma wax la, bàyyi bés si. Bu ma ko waxee toog naa lu yàgg doo koo yóbbu, ba toog naa lu yàgg doo koo yóbbu, bàyyi bés.
Ah, yaa ko tey.
Amoon dama waa boobu dama doon defar sama néeg bi, ma ne ko waa xaaral damay defar sama néeg bi, su ma paree naa indi café bi. Xam naa temps boobu noonu.
Ok.
Man bu muy ñëw yëguma bu muy ñëw. Bàyyi bés si ma fekk foofu noonu mu jël carotte bi laawa di ko kii si affaire am yi, te sachant que moom amoon na ko ko fa bëggoon ko takk. Mu ne moom sëyu parce que paa yi bu ñëwee dañ leen lekkal si ginaar yi ba pare dem seen yoon.
Kii góor pour yabaate la.
Maa ngi si léegi nag ma bett ko si néeg bi, jékki-jékki na jéem ci kanamam rek mu tiit na.
Waaw, fu mu ko doon def? Xanaa si suufu sër bi la ko def. Xarit, ba léegi expliqué woo parce que bëgg nañ xam action bi nu mu demee.
Maanaam bàyyi bis.
Waaw.
Daa jël sër bi, ibbi ñaari tànk bi, jël concombre bi dugal si biir aana njaay bi di ko riita mbale.
Waa.
Man
sàcc nga kiiwu mbooja mbaay waa.
Waaw, maa taxaw xool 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 ba sama xol seen da jëmbe ci kanamam mu daw dugg ci salle de bain bi.
Mbooja mbaay moo naan riita mbale. Waa, léegi moom ba nga ko wettee moom lu mu def moom, luy action moom?
Daa taxaw ma ne ma yow booy dugg doo yëglu.
Dëgg dëgg.
Ma ne ko ah goro nag yow barki di moo jaaral fi benn sukkana di bëggoon a takk ñu ne yow doo ci dal, lii yëpp yaa ko yóbbee.
Xanaa loolu sa xol nga ko, sa xel nga ko wax de.
Waaye yow sama goro boo ma soxal baa bis boobu léegi la ma may jàmm laa la wax, boobu léegi la ma may jàmm, bokk ci bettee ba léegi la ma may jàmm. Instant baa ngi firi si kër gi, kenn tegatuma choc.
Ah kon kay c'est bien, bu dee goro gu fàtte la moom baax na ci moom.
Waaw.
Waaye yow leer na ma ne yaa ko tey. Kii boo demee daa yàgg a soupçonné goro bi li muy def noonu, mu bëggoon koo bett ci action pour am lu mu ko téel moom tamit. Xam nga goro yu fàtte yooyu.
Loolu la nag, parce que moom dafa amul sama benn frère bu nekk ci kër gi. Xam nga mooy xam nga xale góor yi dëgg rek bu ñu yeewoo dañ daal cootu ci kaw. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi damay gis sama goro da koy xool di ko xool di ko xool, man na mosuma ko bàyyi.
Kan lay xool noonu?
Sama rakk bu góor bi. Léegi moom yàgg na ma mu ne ma yow sa goro bii des fois damay dugg ci biir néeg bi mu lu ne rek la may laaj, lu ne la may laaj. Ma ne ko ah Waaw.
Attends ma chérie. Wuy ma pause collé.
Ah ay.
Ma saañ foofu. Nga ne yow sa goro moom moo doon xool sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay.
Waa, dafa nekkoon ci kër gi.
Ah léegi sa moom saa yu rombee comme suba teel bi moom, c'est vrai ñu nekk góor ñi xam ngeen même am ngeen frère wala je sais pas cousin góor daal moom suba teel gi c'est vrai bu safee saw surtout awra bi danaan abajadda daal lay def.
Waaw.
Day rafet ndax day taxaw. Waaw, si day loolu awra bu taxaw dafa rafet, awra bu nekk au repos dafa ñaaw, c'est sérieusement. Waaw, foofu parenthèse la woon boo xam ne bés yu moo ko fa dugalaale pour participer ci cas bi rek. Ñëwal ma chérie, waaw.
Léegi nag après sama rakk ji ne ma man de sa goro bi heure bu duggee daf may aussi néegam di ma làmbatu wala di ma laaj ay question yoo xam ne dafa bizarre.
Waaw.
Ma ne ko yenn genre question la lay laaj? Ma ne moom daal si suba su ma jógee si toilette bay dugg damay génn mu ñëw di ma si néegam.
Ak dambal ni nga wuyoo yow.
Mu ne lu ne mu laaj ma, lu ne mu laaj ma, ma ne ko comme demee na noonu il faut que defar sa bagage yi nga dem sama kër rakk ji, c'est mieux quoi, parce que boo fi toogee lenn mun na fi xaj, parce que pulsion mën na ko dugg mu def la loo xam ne boobaa yow du la neex.
Waaw.
Yaa ngi dégg loolu sama rakk bi bu koy dafa yàgg, mais man lu ma jaaxal bàyyi bi si ba histoire concombre bi mosuma ko gëmee sama àdduna.
Kii lay sa goro gi dugg na ne ndox ci baat de. Merci Koumista mon bébé, merci. Oh, ça me va.
Sama njëkk yaa ngi ni gis naa ñu seetaan live bi, moo tax ma fàtte sama bakkan yi. Seen yaay bu ko ballu lu teex dañ ko utal takko. Mais si dama jaxasoo, maa ngi taali añ, xaaral ma génn ba.
Wàccal kii. Non. Baax na daal.
Man daal dama daan jàpp xale jigéen daal di leen xaatim tey bind.
Waaw.
Daan su ma leen teel daal di leen yóbbu ci douche bi.
Kan moo doon def lool?
Man booy nekk daara ji.
Waaw.
Léegi nag waru ma kiyee, waru ma war a téele. Maa ñu war a tari daal. Allo?
Comprendre ñu li ngay wax de. Kan lañ daan yóbbu ci douche ba?
Man maa leen fay yóbbu leen xaatim daal.
Ok, yeneen ni xale yi yow yaa leen di yóbbu ci douche bi.
Looy ne noot, noot.
Noot.
Xam nga la, waaw.
Non, comprendre ma de.
Maanaam looy ni liggéey daal dama kaa mënoon, dama ko man.
Ah, kan ngay noob yow?
Waaw. Ñoom ñëpp kay.
Ñoom ñan? Ñi ngay bokkalan daara?
Waaw, waaw.
Pour lan?
Loolu yaa may fay ma ngay def ak sama bopp. Xam nga wala?
Non, man ba léegi comme sa ñi ngay jànganool daara.
Man maanaam daal dama daan téele. Comprendre?
Est-ce que yéen a ngi comprendre?
Man yow ndongo laa, am ndongo.
Ndongo daara, comprendre naa, ndongo nga ngay jàngee ca daara ja, yow ak say ñoñ.
Waaw.
Yow dañ la jàngal ni ñuy noppee nit. Noot xaw ma, noot xaw ma, merci Toto. Ni ñuy Voilà, yow nga noot ñi nga bokkandool daara noonu.
Man dama ko mënoon. Waaw.
Léegi loolu laa bëgg xam, lan moo tax nga noot leen? Merci Aïchatou.
Dama leen bëggoon. Allo?
Merci Toto mon bébé. Dafa am loo bëggoon?
Waaw.
Loo bëggoon?
Sa suur kay dama daan yóbbu ci douche bi rek.
Di leen tëddee?
Waaw, heure tari su jotee.
Loolu mooy noot bi.
Maanaam su ma liggéeyee daa koy bind si alxuraan, dama koy bind si alxuraan, bind ko.
Waa.
Maanaam bu ma ko defee ba pare, su ma ko denc fa ma ko war a denc.
Waa.
Yaa ngi ko comprendre?
Waa.
Lu ma bëgg dañ koy def, lu ma bëgg dañ koy def.
Waaye yow kon danga leen a liggéey comme ça nga mën di leen tëddee ci douche bi te duñu wax.
Waaw.
Lu tax?
Ba si yàgg booy daal damay fay, ma leen koy defaral.
Ak pardon, boobu ñaata at ngeen am yéen ñëpp?
18 ans.
Te say moromu góor ngay tëddal de, merci Marichou.
Non, non, déedéet, jigéen.
Daara ja jigéen ñi góor ñi ñëpp a jaxasoo woon?
Non, non, déedéet, dañuy beru ne.
Waaye lu ngeen beru beru beru, yow daal jigéen ñi doo daal ñoom ñëpp iri nga leen, jigéenu daara ja presque ñëpp tëddee nga leen.
Waaw kay. Ñoom si koñ bi leen dëkk, si koñ ba, koñ boobu noonu.
Ah, daara la boo xam ne dañ fay jàngale alxuraan. Léegi nag ñëpp dañuy jóge seen kër chaque jour di ñëw di jàng, après ñu ñibbiwaat.
Waaw, waaye man fa laa féete woon. Yaa ngi comprendre?
Waa.
Waaye ba mu demee ba mu yàgg.
Waa.
Maanaam booy góor yi nekk foofu, nekk si koñ bu foofu noonu.
Waa.
Dañ may fay, ma leen koy defaral 300.
Ñu lay fay 300 pour nga noppal leen seeni gel ñoom.
Waaw kay. Waaye benn jour.
Waa.
Dama si amul bés nag, daa am ku ma ko defal nag, ma daal di feebar.
Waa.
Maanaam boo amul bopp rek, bu la jàppee mën ngaa feebar.
Waa.
Ba léegi nii booy jigéen dañuy continuer damay woo.
Ndax nopp boobu nga defar te dindiwoo ko ba léegi?
Waaw, dama nekkul di daara ñu tax fu ma nekkoon dafa sori ak daara ñu looloo tax.
Ah, waa léegi. Non mais.
Ah, damaa xamul nooy def ko te mënatuma kaa dindi.
Ah, mënoo foofu ki la jàngal moom jàngalul la, xam nga loo gis am na remède, sama xarit.
Xam naa ni ñu koy dindee de, fu ma ko denc foofu nekkatuma fa.
Waa, te doo fa delluwaat nga dindi ji ko?
Man foofu Touba la te man Kaolack laa nekk.
Touba Kaolack daa sorante xarit, fii fenn soriwul.
Ah, damay liggéey te duñ ma bàyyi may génn yoonu, looloo tax.
Te yow sa liggéey amul vacance, amul week-end?
Man ankay ajuma.
Waa te àjjuma boobu doo dem. Touba ak Kaolack sorantewul dara. Boo sëqatee waa Touba, boo nekkee Kaolack sëqat waa Touba dégg la. Nga war a jël sa vendredi dem, dimanche nga ñibbisi. Nga dindi nopp boobu, buñ la nee loo fiy def, nga ne damaa ñëw pour seet si leen. Ndax fa nga nekkoon kay. Kon seet si leen day logique. Nga dem dëkk dëkkulu fa. Bu la kenn gisul nga dem dindi ko fa nga ko defoon. Parce que fa nga ko defoon comme ba nga koy def kenn gisul la, kon boo koy dindi normalement kenn du la gis.
Non, non, boobu heure guddi laa def, dama bàyyi ba ñëpp tëdd.
Waa bii paa tamit nga bàyyi ba ñëpp tëdd nga def ko.
Non, boobu bu ma waree xëy te waa gaale duñu ma bàyyi, loolu tax.
Kon yow fas yéene woo dindi nopp bi nii?
Man foofu màggal màggal laa fa dem, xanaa bu ma fa demaatee.
Màggal kañ la waat? Kañ la màggal gi encore? Non mais sérieusement.
Waaw, ñëwaat dina yàgg de.
Waaye yow it ki à 18 ans ñu jàngal la nopp, ban sëriñ moo la jàngal nopp à 18 ans ngay def yëf yi nii?
Non, sama benn waay la woon de.
Te yow ba léegi yaa ngi nopp, yaa ngi wër di noppaate yow.
Loolu fan yii jàll ci mbokkoñ te noonu si fay ma koy def de.
Mu ne?
Fan yii jàll doon ne ma fay ma commencé waat ko.
Kon yaa ngi koy def ba léegi di tëddee xale jigéen ñi?
Non, non, tëddee bàyyi naa ko, xanaa nga fay ma koy ma defal la loolu daal, maa ngi koy defal si mbokkoñ.
Ok, c'est yàlla na la si Yàlla jàppale. Non mais sérieusement, man je suis choc barre nii. Eh xarit, non, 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 descend. Non mais sérieusement. Tranquille. Mu naan client la bëgg, bu bëggee client du fii xarit. Nopp nopp yi kay na ko dem def fi fële.
Daa am benn cas boo indi de.
Waaw, mais bu njax la foon rek ñu jël, ma chérie.
Dama am benn copain bu may génn. Wante dafa am jabar. Wante nekku fi nag.
Waaw.
Wante dafa wax ni day ñëw si décembre bi.
Waaw.
Wante daane foog ñu sekk.
Waaw.
Ak moom. Wante bàyyi xalaat na ma jox ko sama bopp. Parce que daf ma ne bu ñibbee mu soog a def farata, loolu la ma wax.
Moom foog mu ñam marchandise bi ba pare, du jënd jaan ci pax daal ba pare doogay tax.
Waaw, loolu la wax de.
Ah, léegi yow loo ci xalaat?
Damaa ne mu def farata ba pare.
Ah, kon xam nga dofoo. Ñaataat nga am?
21 ans.
21 ans nga am, ma chérie, waaye macha Allah sa maturité neex na ma lool. Moodu moodu yi, xam nga moodu moodu yi du ñëpp de, ñi ci bëri ay yàgg xooñ lañ. Xam nga luy yàgg xooñ?
Waaw.
Ah, kon c'est bien. Ay yàgg xooñ lañ, maanaam seen limon yi léegi mu toj. Caga lañ bëgg bu ñëwee Sénégal, caga la ñuy wut. Léegi nag yow, soit nga nangu doon caga bi wala nga bañ a doon caga bi, yaay xool bu la ci gën a.
Xalaatuma ko moom. wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ma
Waaw, kon nag parce que franchement xaalis boobu ñu lay may noonu mooy xaalis bu ñu dajale pendant 10 ans, 10 ans wala 20 ans dajale nañ xaalis boobu. Léegi bu ñu ñëwee bulow la ñuy jaay, di jaay ne ñoom fii ñooy rakk Macron wala dañoo bokk ak Macron ndey ak baay, fekk xaala war a kasiran néeg bu ñu nekk sax dañ koo bokk ak ñeneen seeni nawle. Léegi bu ñu ñëwee xëpp la xaalis bi nag, yow nga tiit fifi yaa yow it nga doon yàgg tiit, nga gis xaalis bi rek daa di paniqué, daa di ibbil Maraka Njaay, ibbi sa taat yi mu dem ci ba bien. Après nag daa di la fay bàyyi. Merci Kumbista Halloween. Waaw, daa di la fay bàyyi dem yoonam. Léegi après yow fii ngay nekkaat ba beneen góor, beneen góor nag bu ñëw bëgg laa naka, bëgg laa takk, nga nekk fi di dem di defaraat ay ndaw ak lu ne nga dugg ci. Yii moo lay xaar nag. Man maa xamul danga maa bëgg a takk, lan nga may bëgg a tëddee, loo may tëddee pour lan? Yow kay bëgg nga ma takk, man bëgg naa, mën naa accepter nga ne ma, parce que man loolu sax duma ko accepter nga nekk extérieur bëgg maa takk. Non, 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 mën naa accepter nga ñëw ñu gisee, boo ma doyee nga takk ma, bu ma la doyee nga takk ma, loolu mun naa ko kii. Mais da ngay ñëw nga tëddee ma ba pare nga ñibbi. Eh waaye ndaw Samba, après nga yóndee. Ok, koo ma jàppee yow nag? Ah, je suis pas aussi bête que j'en ai l'air nag.
Xam nga man damaa tàmbali di doxoon.
Waaw.
Léegi Sama jëkkër dafa ñëw ànd ak ay xaritam, may messi. Fi ñuy toog rek di waxtaan, wallahi falaa def puub. May messi, xaw ma naka laa jógee foofu jour boobu.
Ah.
Ma ne maa doxoon, man ak samay xarit, sama jëkkër dafa ñëw ànd ak ay xaritam rek, ma doxoon rek, li ma sol dafa xaw a seere rek, ma ne puub.
Waxuma lool de. Sa doom jooju à côté moom, Tidiane moom, ñaataat la am?
Kooku dafa sob rek.
Sa doom ji di ree waaye yi war nga ko nit. Non.
Doxoon doxoon dama ma sonnal bu ne solution am na.
Ah, fii kay solution amu fi, xanaa dañuy ree ba pare rek. Doo dem hôpital ñu xool looy puus puusee noonu, put puutee googu nga nekkee? Doo dem hôpital ñu xool ba xam sa yaxu bu naanees bi du dafa bàyyeeku? Peut-être sa yaxu bu naanees bi moo bàyyeeku, loolu am na di. Yaxu bu naanees day dem ba bàyyeeku rek tam bi noonu day dem ba bàyyeeku de. Yooyu mooy waral foo doo mën a téye sa bopp quoi, parce que foofu waaw day yëmba.
Manuma de doxoon moom, damay doxoon même ba ma julli damay naan tuut.
Oui, ma wala demal hôpital te boo paree nga andil ñu lan la la waa docteur yi wax ci lan moo ci solution.
Waaw.
Demal hôpital ngir Yàlla, dégg nga, après nga andil ñu si.
Waaw.
Ok, waaw.
Waaw, allo sapo sonn naa.
Waaw, hôpitaux yi façon feebar bu ne yéen a koy gis, docteur yi.